Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Suivez l'actualité politique, musique, buzz, sport, société. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Contact 77 732 92 37. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Mbokk yi, xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen ànd ak Sunu People TV. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Li ci gën a fës nag tey bokk na ci révélation bi nga xamante ne animateur bi di Ndoye Bane nekk foofu ci RFM def na ko ci émission bii la di Xalaas, bi muy ànd ak Abba ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bi ñuy waxtaan ba ci biir émission bi, dañuy waxtaanee li nga xamante ni moo di mariage yi am fan yi ci dëkk bi. Mariage yi nag ñaar la: benn bi ki nga xamante moom moo di Soumboulou Bathily ak Abdoulaye Diop Khass, beneen bi moo di ki nga xamante ne moo di Mbathio Ndiaye ak kii di Ibrahima Ndiaye bi nga xamante ne moom la ñu célébré yàggul dara ci week-end bi nii. Ndoye Bane nag dafa am ay révélation yoo xamante ne daf ko cee def ci biir émission bi. Moom sax mu ngi def ay cax ak ay junju, waaye kii la nga xamante ne moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye daf ko forcé ne ko waxal wax ji te nga toj yax bi. Moom nag ci la ne dama weex dunku, damay bañ a wax ñu ne moo waxati, waaye li may wax nii am naa ci lu ma leer te lu ma gëstu la. Waa ji ni mu wax la tudd, tuddul noonu. Waa ji Mbagnick Ndiaye la tudd, tuddul Ibrahima bi mu joxe. Am na benn frère am boo xamante ne mu ngi tudd Pape Ndiaye, ñu gën ko xam ci Pape Séeréer, te mu ngi ci kaso bi. Balaa ngay joxe ay millions, da ngay jàppale sa frère ba nga xamante ne ma nga ca kaso ba, moo gën ngay joxe ay millions ci mariage. Ba noppi teg ci ne yaayam ñu ngi koy woowee mère Noppale. Loolu nag moo xaw a def loo reetaan ki nga xamante ne moo di Abba, ba mu ne ko: ah, li ngay wax ni doy na waar. Nit ki nag alalam la am, bu ko neexee mu jàppale ci frère am, waaye yaay moom ku mu war a jàppale la. Ndoye Bane lam ca teg mooy en tout cas daal waa ji tuddul tur bi mu joxe ci mariage bi. Waa ji Mbagnick Ndiaye la tudd, ba noppi benn frère am ñu ngi koy wooyee Pape Séeréer, te Pape Ndiaye la tudd, yaayam daal di tudd ñi nga xamante ne moom moo di mère Noppale. Loolu nag mooy révélation bi nga xamante ne Ndoye Bane joxe na ko tey ci émission bii la di Xalaas. La ca topp nag ak la nga xamante ne moo cay xew, ñu ngi leen koy xaarloo, di leen ko taaxirloo fii ci Sunu People TV. Mbokk yi, xarit yi, jaa ngeen jëf, woy leen di abonné.